Ngi ci aqida pour nga gis ne ñun ni ñu déggee Yàlla tabaraka wa taala ak fi ñu koy layee. Ñun dañ ko layee ci alquran ci fa ayna maa tuwallu fa samma wajhullahi. Nee naa la ñun dafa baat yooyu dafa am nu ñu koy firee, duñ ko firee rek ci zahiru kàddu gi. Maanaa Yàlla tabaraka wa taala bu ne fa ayna maa tuwallu, fu ngeen mën a jëm, fa samma nekk na foofa wajhullahi, jëmmi Yàlla ji. Bu boobaa ñu jël wajhu firee ko jëmm. Bu boobaa da nga gis ne laaya jooju mu ngi lay saxalal ne Yàlla tabaraka wa taala mu ngi fu nekk, mu ngi nekk ak ku ne, mu ngi nekk ak lu ne. Waaye itam boo ko wàccee ci seen prix ñoom sax bi ñuy tuddee wajhullahi tabaraka wa taala xar kanam ñoom, ba tey boo delloowaatee ci aaya bi daf ñuy dimbale. Ndax fa ayna maa tuwallu fa sama wajhullahi, boo ko firee xar kanamu Yàlla ba tey xar kanam xam nga ne moom moo gën a tedd ci jëmm, moo nekk ci palaasu bopp. Bu dee dangaa jëm penku nga jàkkaarloo kanami waa ji ci penku bi, kon jëmmam jaa nga fa. Nga gestu ci càmmoñ, jëmmam jaa nga fa. Ndeyjoor, sow, kaw, suuf, fa ayna maa tuwallu fa sama wajhullah itlaaq la ci ne kon foo mën a jëm rek jëmmi Yàlla jaa ngi foofu. Waaye ñoom ba ñu gisee ne ñaari prix yépp, prix yañ doon lañ doon bañ ñoom ne alxuraan kenn waru koo taawil, aaya boobu dañ cee daw ba daanu, ndax dañu ne léegi xiblatuhu, xibla Yàlla ji lañ ci jublu. Waaye ba tey bu dee xibla Yàlla ji foo mën a jëm xibla Yàlla jaa ngi foofu, ba tey itam dana doy waar, ndax bu boobaa it xibla ji moom benn rek la, mooy kaaba gi, te nekkut ne foo mën a jëm kaaba gi nekk fa. Kon xam nga ne laaya jooju ju jara seetaat la. Ba tey alquran wax na ne maa yakunu min najwe thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa wa huwa maahum aynama kaanu. Yàlla wax ci alquran ne fu ñett toog di déeyaale rek Yàllaa leen ñeenteel, fu ñeent toog di déeyaale Yàllaa leen juróom, fu juróom toog di déeyaaleel Yàllaa leen juróom benn. Naka la Yàlla wax loolu rek? Bu fekkoon ne dafa yem foofu da ngay naan kon Yàlla li mu wax mooy ñett buñ dajee Yàllaa leen ñeenteel, ñeent Yàllaa leen juróomeel, juróom Yàllaa leen juróom benneel, fa la yem. Kon nga ne waaw, lu jëkk ñett moom muy ñaar Yàlla waxu ko, lu jëkk ñaar muy benn Yàlla waxu ko, wala lu weesu juróom benn muy juróom ñaar jëm juróom ñett, dégg nga, Yàlla waxu ko ba fu lim yem. Waaye nag Yàlla ne wala adna min dhalika, lu gën a néew ñett, wala aksara mbaa lu gën a bëri juróom benn, fu ñu mën a daje illaa wa huwa maahum, Yàlla tabaraka wa taala mu ngi ànd ak ñoom, fu ñu mën a nekk rek Yàllaa ngi ànd ak moom. Dégg nga, wa huwa maakum aynama kuntum ba tey. Kon baatu maaya yooyu, baatu ànd yooyu nga xam ne Yàlla moo ko askane boppam, ñoom ñu ngi koy firee almaiyatu bil ilmi, xam àndu xam-xamu Yàlla, xam-xamu Yàlla moo ànd ak ñoom, mais du jëmmam ji. Waaye yaxi alquran yi ñoom waxuñu xam-xam, waxuñu itam kàttan, waxuñu nammeel, dañu jël ànd gi askane ko ci Yàlla tabaraka wa taala. Ndax buñ ne fulaan maa yi, diw mu ngi ànd ak man, ah jiitu wa fulaan maa yi, xam nga ne fulaan maa yi diw a ngi ànd ak man, loolu jëmmi diw jooja lay tegtale. Bu boobaa nag am na ci ay maiyatu ci biir alquran yoo xam ne la muy tegtale mooy maiyatu nasri wal ixtisaas.
Ak tawfiq ak mahabba ak yu demee noonu. Loola boo demee ci téere tawhid yi danañ ko leeral. Waaye almaiyatu bi zaati, ayaat yii, aaya bi ñu jàng léegi daf koo tegtal, wane ne Yàlla tabaraka wa taala jëmmam ji mu ngi ànd ak lu nekk. Kon nag loolu mooy wane ne Yàlla mu ngi fu nekk, waaye nag ci anam boo xam ne dafa yell ci jëmmam ji, anam boo xam ne du tekki ci Yàlla ak doyadi wala ak manqué. Bu boobaa gaayatul amri, dayo mbir mi, da ngay gis ne kon aqida bi dëgg-dëgg rek mooy saxal ne Yàlla rek moom moo fi nekk, dara nekk fi lu dul moom. Te loolu dikk na ci xadisul Buxaari, yonentu wax ne asdaqu kalimatin qaalaha shaa'iru kalimatu lubaydin ala kullu shay'in ma xala Allaha batil. Lépp lu ab woykat mas a wax, la ca gën a nekk dëgg mooy li Lubaydu wax ne lépp lu dul Yàlla rek neen la. Kon nga gis ne aqida bi nga xamante ne ni ci la ñuy dellusiwaat, te ñoom aqida boobu ñu ñu ciy jàpp di ñu ci yéefarloo ñun, te buñ ko xoolaatee ba ci biir, ñoom ñoo gën a jege ci yéefar ñun ñi nga xam ne dañoo màggal Yàlla tabaraka wa taala, fonk Yàlla tabaraka wa taala, bëgg ko ba ne sax Yàlla tabaraka wa taala mu ngi fu ne, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ci nit ki, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Yàlla tudde boppam qarib, tudde boppam aqrab ci Alquran. Iza saalaka ibadi anni qarib. Qarib mooy ku jege, aqrab mooy ku gën a jege. Mais afala tafdil bu fekkente ne da nga koo def ci koo xam ne nekku fekk keneen kuy xëccoog moom, kon mooy mbir mooma rek moom moo ko fi def. Yaani aqrabu moom mooy ku jege-jege goo xam ne kenn mënu koo misaal wala nga dal di koy takk, ngir ne loo geesu rek gis ko, loo làmbu daj ko. Kooku mooy maanaam aqrabu ci moom. Te itam noonu la joxe boppam melaw kabir ak akbar. Kabir, dégg nga, al aliyul kabir dikk na ci Alquran. Yàlla mooy kabir, mooy ku mag. Waaye gis nga yonentu jàngal nañu, saxal nañu ci noddu ak liqaam ak ci julli yépp allahu akbaru. Akbaru boobu maanaa afala tafdil la ci kabir. Kon ki gën a màgg lan moo koy muur? Bu fekkente ne arash Yàlla daf cee xëj ba toog ci léegi, kon arash jooju xanaa dafa gën a rëy Yàlla. Kon bu dee saxal ngeen ne arash Yàlla mu nga ca kaw toog ci arash, kon arash moo gën a yaatu Yàlla. Kon allahu akbar bi ngeen di wax ci nodd yi, di ko wax ci liqaam yi, di ko wax bu ngeen di julli, nekkatul dëgg. Boobaa seen allahu akbar bi weddi ngeen ko, ndax jàpp ngeen ne arash moo gën a yaatu Yàlla. Kon gis nga ne aqida bu wér boobu li ñu ci Cheikh Tidiane jàngal ak li ñuy dund ci tariqa bi, ñoom ñu tudde ne dañuy woote wahdatul wujud, dañuy woote ne ittihaad, dañuy woote xulul. Dégg nga, ittihaad pas-pasu nasaraan yi la, xulul ba tey seen pas-pas la ak yahud yi, ndax ñoom dañuy wax ne maanaa yahud yi dañu wax ne Uzayru Yàlla dafa wàcc ci moom. Benn kuréel ci nasaraan ñu ne Isa Yàlla dafa wàcc ci moom, moo tax Isa nekk Yàlla. Kon kooku dafa saxal amuk Isa, saxal amuk Yàlla, saxal wàccuk Yàlla. Kon kooku dafa bokkaal Yàlla, kooku yéefar la, ndax dafa ba tey kooku dafa utal Yàlla place mu yéege ko wàcc. Amaa nag ñun dañu ne sax ittihaad buy am ittihaadu zaatayni, bennoog ñaari jëmm mooy am. Ñun nag dañoo saxalul ne am na jeneen jëmm ju fi nekk ju dul jëmm Yàlla ji. Dañu jàpp ne li fi nekk yépp ay feeñuwaay Yàlla la. Te am na beneen lay: huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin wa bi kulli shay'in alim. Bu fekkente ne Yàlla moom mooy li jëkk, Yàlla moom mooy li feeñ, Yàlla mooy li nëbbu, Yàlla mooy, dégg nga, li njëkk, li mujj, li feeñ, li nëbbu, kon génneel ci loolu dara, dara dootul génnati ci loolu. Ni ki noonu qul huwallahu ahad, ahadiyatullahi jooju, kenn Yàlla googu, allahu samad, Yàlla mooy li nga jàkkaar lool. Ndax samad firee nañ ko man laa jafala ko amul biir, mooy koo xam ne amul aajo ci kenn. Waaye as samad al maqsuudu ilay bil xawaaj, comme ni ko Abdullah ibn Abbas firee, ki nga xam ne moom la ñu jublu, mooy moom la ñu jàkkaar lool. Kenn ku nekk ki nga jëm ci moom moo di Yàlla tabaraka wa taala. Kon ñépp ci Yàlla lañ jëm. Léegi nag lam yalit boobu ak lam yuulat walam yakul lahu kufuwan ahad, ñetti baat yooyu ci qul wallahu ahad, lam yalit lan lay tekki? Mooy ne Yàlla dara nekkul gannaaw, ndax kenn jurul kenn. Ki ngay jur day ñëw ci sa gannaaw. Mais aqaayid yépp ak sufahaa yeeg yéefar yi, bu ñuy tudd ne sax Yàlla am na doom, jubluwuñ ci doom ju mu jur, waxin la rek.
Ci ñoom ay ishaaraat la. Ba ci nasaraan yi di wax Yàlla mu ngi ci ko, seen baay bi ci kaw, naan Isa doomu Yàlla, jubluwuñ ci ne maanaa Yàlla daf koo jur, mais seen baay bi ci kaw, Isa sax daana ko wax nitam ñi, fekk jubluwu ci baay bi la jur, mais sa kilifa rek la ci jublu, ngir baay mooy sa kilifa, comme Yàlla mooy seen kilifa. Hakada dawaaleyk lam yalid, Yàlla jurul kenn, tekkiwut lu dul ne laysa shay'un baada. Walam yulad, kenn juru ko, ki la jur day ñëw ci sa kanam, kooku nafyul qabliya la, laysa shay'un qablahu, dara nekkul kanamam. Walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, kenn nekku fi ak amul benn ndend, kooku nafyul ma'iya la, mooy ne dara nekku fi ak Yàlla. Kun dëgg-dëgg qul wallahu ahad, bu dee dégg nga ko, allahu ahad, allahu samad, laysa shay'un baada, laysa shay'un qabla, laysa shay'un maa. Dégg nga, te loolu toxal nañ ko ci waxi saxaaba yi. Imaam Ali ibn Abi Talib bi ñu waxee ci xadis boobu nga xam ne mu ngi ci Musnad Ahmad ibn Hanbal, kaana allahu wala shay'a maa, Yàlla rek fi newoon, dara new fi ak moom. Mu ne wa huwa ala ma alayhi kaan. Mu ne ba tey nag biñ demee ba jàpp ne lépp a ngi fi it, nam fi nekke woon te dara nekku fi ak moom, ba tey looloo fi des. Kon pas-pas boobu buñ ci xóotee delluwaat ci, danañu gis ne ñii utal Yàlla bërëb, di ko utal place, di ko utal côté bu mu nekkee, ñu ngi ci réer bu méttee méttee métti goo xam ne daanaka sax xaw naa jege kéefër, te xamuñu ndax zahiri ay ahadis comme hadisul jaariyaak yu demee noonu, yooyu la ñuy def tamassuk jàpp ci, te fekk yooyu yëpp, dégg nga, boo ko gëstoo bu baax a baax ba ci hadisul jaariya boobu ñu naan yonent dafa am jaam bu mu laajoon ne ko ana sa borom, mu joxoñ ko ci kaw, mu ne ko mu ngi ci asamaan. Fekk lafzu hadis bi ni mu wéree sax nekkut noonu, ndax hadis bi muttarib la. Am na sax riwaaya bu wax ne jaam bi dafa nekkoon jaam bu ñuul boo xam ne dafa lu di jaam bu jigéen. Bi ko yonentu ne kan mooy sa borom, mu daal di joxoñ ci kaw. Am riwaaya bu ne mu daal di joxoñ ci kanamam, yëkkati loxoom comme kuy seede, baatu seede yi, kii seede dina ashhadu an laa ilaha illallah, yëkkati gi muy yëkkati loxoom naan ashhadu an laa ilaha illallah, loolu baaraam bi muy joxoñ firi wut ne ci kaw la Yàlla nekk, mais dafay firi ne Yàlla kenn la, isharatun ilal wahdaniyati. Kon loolu yépp buñ ci toppee day yaatu, waaye daal ñu déggee ci ne ñun aqida bi nga xam ne moom la ñu nekkee, waxuñu ne Yàlla nekkul ca kaw de, waaye dañu ne it Yàlla nekkul ca kaw dong. Ni mu nekkee ci kaw, noonu la nekk ci suuf, noonu la nekk ci ndeyjoor, noonu la nekk ci càmmoñ, noonu la nekk ci kanam, noonu la nekk ci gannaaw. Loolu mooy sunu pas-pas yi nga xam ne moom la ñu gëm. Loolu nag boo demee ba am zawq rek, da nga ci mën a xam lu leer a leer. Moo tax mu ne wa tasihul aqidati, wéral pas-pas boo xam ne day dëppoog li yonentu sallallahu alayhi wa sallam jàngale ak i saxaabaam ak ñu baax ci xeetam bi, ilaa halumma jarra. Bu ñetteel bi mooy al bu'du anil bidaai daxilati fi l islam. Tariqa tijaan ñu ngi ko tabax ci sori ci bidaa yi nga xam ne dañ leen a dugal ci lislaam, muy bidaa yu bees. Bidaa yooyu nag yaatu na lool. Tey ñu bëree bëri ñun ñu ngi ñuy jiiñ ay bidaa, te fekk na ñoom ñoo nekk ci bidaa yi. Ndax pas-pas yi ñu doon wax léegi, ñi nga xam ne dañ ko oote, ñooña ñu ngi ci bidaa. Ñi nga xamante ne nii li umma bi dëppoo woon yépp, donte tur yi dañoo dem ba mu nekk tur wu bees, comme lu mel ni tasawuf, nga xam ne mooy tazkiyatu nafs, nga xam ne mu ngi taxaw ci maqaamum lixsaan, xeet wi yépp dëppoo ci, am ñu taxaw weddi ko. Lu mel ni gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan, te loolu ca jamonoy sahaaba yi di wàcc si ba ci jamonoy taabi'uuna yi di wàcc si ba ci suñ jamono yi, umma bi mosuñ ci am werante, mosuñoo weddi loolu, mosuñoo diingat ñi koy am. Ñu dem a dem a dem ba tey ay ñu am ñu taxaw di naan ñoom ñoo nekk ci sunna ba pare di weddi loolu. Te gis yonentu ci nelaw ak gis yonentu ci yeewu yépp ñoo bokk àtte, ndax hadis yi wax na ko, yonentu wax na it ne Yàlla garanti na jëmmam ci seytaane, seytaane du sàcc takkandeeram, ci hadis yu wér ci Buxaari ak Muslim ak yeneen sunan yi. Loolu yépp buñ demee tey ba am ñoo xam ne dañuy taxaw di naan waliyu Yàlla yooyu di naan dañuy gis yonentu ci lu dul nelaw, gis lu dul seytaane, kon xam nga ne indi nañ bidaa, ndax weddi nañ waxu yonentu sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkente ne dem nañ tey ba ay jullit taxaw ne Tukki ngir dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, tukki mooy Yàlla la. Te seen kilifa gu màgga sax, Ibnu Taymiyata, looloo taxoon bañ dugal ko ci kaso ba tëj ko ba mu faatu ci kaso bi ci jamonoy Taqiyuddin Sibki, ci loo xam ne boroom xam-xami xeet bi ñu ngi doon dund wax ne kii.